Cheikh Diop, dañ koy tàmbalee ak L'Observateur.
Aywa Cheikh Tidiane, ñu door ak L'Observateur, nga ne fu ne mooy laal fa benn.
Waaw, bon, réajusté nañ affaire yi, mën nga doxal normal.
Donc ñu waxtaanee lenn ci ay doxub nemmeeku yoo xamante ni nag élimaanu jëriñ ji mu ngi koy amal moom Ousmane Sonko ci yenn ci ay dëkk. Lépp nañ ci lu ci mel ni Côte d'Ivoire, Guinée, Sierra Leone. Ce que cache la tournée de Sonko, maanaam lees waxul ak itam la nekk ca ginnaaw. Fii itam ñu ngi waxtaanee benn histoire boo xamante ni bu doy waar la, muy histoire Mati S. Moom nag lycéenne la, ki nga xam ne moom moo di ab nijaayam doon gendarme, moom moo ko daal di ëmbal ba nuppi. Yenn ci ay tantam itam bëgg ko yàqaloo boobule ëmb, lenn luñ ko jox lu tàng jër ngir mu daal di koy naan, daal di ci ànd ak yenn ci ay pilule yoo xamante ni mënees naa faat xale bi nga xam ne moom la ëmb. Jàppal ne loola itam mu nga mujjee ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Mënees ko liir ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Leneen ci luñ ci mën a liir ci wàllug yoon ci réew mi, bokk na ci plainte bu Gabriel Kane lu ni mel jural arrestation ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Mbacké Gadiaga. Page 8 moom moo ci dikkaat. Politique, justice ak itam institution, waxtaane nañu dialogue national bi nga xam ne itam ni ki démb la daal di buur foofee nga xam ne moom moo di diwaan bu Diamniadio. Loolu lépp itam dañ ko jébbal njiit bu réew bu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Faye, ngir mu daal di koy nafar bu baax a baax. Waaye itam jàppal ne lañ ca déggoo ak li nga xam ne moom lañ ca ñàkk déggoo, loolu lépp L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. Ak itam 137eelu édition bi nga xam ne nag ñu ngi amal pèlerinage marial bu Popenguine, dox jëm ca junni junni fidèle yoo xamante ni nag daañu dem foofee amali ñaan.
Ñu dem ci Enquête.
De jeexatulu dialogue national bi nga xam ne nag moom la ñu doon amal ca diwaan bu Diamniadio, les espoirs de rupture dilués la rek daal di dippee lu ni mel, Cheikh.
Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci eurobond, lu toll ci 450 ci ay milliards ci suñu ay koppar, yenn ci ay intérêt bu Sénégal dafa rek daal di nërmuyelu daanaka. Jàppal ni itam ci li nga xam ne nag moom moo di action yi nga xam ne daal nañ koy ñàkk, téeméer boo jël 70 yi ak lu tombal ñett. Mu mel ni nag foofee ci yooyu jamono nga xam ne yeneen dëkk ñu ngi am ak augmentation, maanaam ak yokkute boo xamante ni téeméer boo jël ñett yi, maanaam 3 %, Cheikh Tidiane.
Dem ci Le Soleil.
Jeexatulu dialogue bi la rek daal di dikkee moom itam, accord sur l'essentiel, maanaam la nga xam ne moom la ñu tënk jëmmal ko li ëpp solo. Dikkaat nañu itam ci li nga xam ne moom moo di ponk yi, page 4 jàpp 6 bu li nga xam ne moom moo di Le Soleil national moom moo ci dikkaat. Ñu jukki ci aslëf, bokk na ci commission réforme institutionnelle, consensus sur tous les points discutés, ak leneen ci loo xamante ni ñeel na commission processus électoral bi, un seul point d'achoppement sur 18. Loolee bokk na ci loo xamante ni nag Le Soleil national dikkaat na ci bu baax a baax. Ñu waxtaanee li nga xam ne moom moo di semence pré-base, 33 tonnes produites par ISRA en 2024, ngeen baal ma, loolee mi ngi ci page 11 bu Le Soleil national.
Libération.
Libération dikkaat ba tey ci yenn ci ay entreprise yoo xamante ni itam ñu ngi leen ci joxoñ baaraamu tuuma ci ak luubal wala bokk wàllug blanchiment. CENTIF jàppal ne itam daal nay cerner ab jeu trouble bu cache cache, maanaam lenn ci loo xamante ni ñu ngi ko doon nëbbu wala bokk ñu ci doon ruumandaat bu baax a baax. Africa Trade Service SARL, mu mel ni itam benn société la boo xamante ni nag mënees nañu ko jukke ci wàllu woowee. Cheikh Tidiane, ñaareelu pàcc yu ñu dikkaat ci bu baax a baax. Après mu mel ni Ismaïla Sarr roulé dans une opération immobilière, loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 bu li nga xam ne moom moo di Libération. Moom doomu Ndar gile ak loolee nga xam ne moom lañ ko waxal ci Libération.
Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni itam ñeel na dialogue national ba la ca tukkee ak itam len nga xam ne ñàkk nañu ko déggoo. Moom la muy titré bokk na ci la majorité n'a pas voulu prendre en charge les propositions wala boog les positions de l'opposant Ousmane Sonko. Noonee la ko daal di dippee, du samay kàddu, le Tribune moom moo ci dikkaat bu baax a baax.
Yem ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di conclusion jëm ci dialogue national bi, mi figue mi raisin la rek daal di dippee lu ni mel. Yenn ci ay exigence yoo xamante ni itam ñu féete ci kujje gi daal nañ koy amal, maanaam opposition bi, Cheikh Tidiane.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci njeexitalu dialogue bi, li ñu déggoo ak itam lenn ci loo xamante ni jàpp nañ ne ay ponk yu am solo la yoo xamante ni daanaka dañu rek daal di fënatal recours jëm ci li nga xam ne nag moom moo di teg ñu teg loxo yenn ci ay compte bancaire ñi nga xam ne nag ñoom ñooy layool Farba Ngom ak itam Tahirou Sarr. Ñoom nag ñu nga bëgg ñu daal di rek woyofal mbir mi jëm ci seeni ay clients. Tax na itam ñu taxaw taxawaayu li nga xam ne moom moo di avocat dëgg-dëgg, Cheikh.
Nañu dem ci L'As.
L'As, clap de fin la rek daal di pelu mel, maanaam njeexitalu dialogue wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ca diwaan bu Diamniadio, la nga xam ne itam moom lañ ca tënkee, dikkaat na ci bu baax a baax.
Quotidien.
Clôture bu dialogue bi la dikkaat ba tey, mu mel nag consensus ak itam divergence boo xamante ni nemmeeku nañu ko ci yenn ci ay ponk, dañ cee déggoo, yeneen i ponk itam ñu daal di ci nemmeeku ak féewaloo. Ligue des champions, demi-finale, une France donc revancharde face à l'Espagne, exactement.
Ligue des Nations.
Loolee la rek daal di dikk, mi ngi ci page 7 bu li nga xam ne moom moo di Record. Ligue des Nations, demi-finale bi nga xam ne nag moom la ñuy waxtaanee ci page 5. Ligue 1 wala bokk Ligue de Dakar AG bi nga xam ne nag daañ amal nañu ko 2 fan ci weeru août lañ ko war a amal 2025. Mu mel ni nag Pape Camara bëgg naa toog ci chaise président bi. Le 2 août lañ ko war a amal. Amicaux yu juin, Pape Matar Sarr forfait. Mu mel ni nag Cheikh Niass daal na dikk ci renfort. Page 6 moom moo ci dikkaat. Idrissa wala bokk Idrissa Gueye, néo attaquant des Lions, c'est quelque chose dont je rêvais, maanaam loo xamante ni lu mu doon gént la, mu géntam googee nag mujj naa nekk dëgg, Cheikh Tidiane, ndax itam yenn ci ay jéego yoo xamante ni daal na koy amal. Page 6 moo si dikkaat. Record nañu amee L'Observateur, noonu lañ koy amalee.
Ñaari Idrissa Gueye léegi moo am ci équipe nationale bi.
Waaw, ñaari Idrissa moom moo ci am, exactement, moins 5 sax man Gana Gueye.
Man kay xam naa ne Gana nga bëggoon wax, kii beneen Idrissa la.
Exactement.
Voilà, jërëjëf.
Donc pàcc bu njëkk baa ngoog.
Les Échos.
Ayca.
Les Échos, voilà, mi ngi noonu ñëw ci njeexital dialogue national bi, désaccord sur les points les plus importants. Journal bi loolu la wax. Xam naa ne ci loolu la ñuy taxaw ci actu commenté bi, commencé ko ak.